Ñu ngi toog ak Djily. Waa Djily, sa mbër anamu Gouye Gui?
Waaw, Gouye Gui mi ngi États-Unis, mi ngi depuis bi mu bëree ba pare.
Waaw.
3 jours après la dem quoi, mi ngi dem, dafa dem pour faju, pour liggéeyaat tamit. Pour mieux rebondir bu ñëwaatee quoi.
Ah, lan moo ko dal muy avant muy dem di faju, lu ko dal?
Non, moom dafa blessé avant muy bëre.
Ah, dafa blessé.
C'est que dafa blessé avant muy bëre. Mais comme blessé na avant muy bëre, nëbbu ma ko.
Waaw.
Parce que booba combat bi combat Covid la.
Waaw.
Combat bi def na un an et quelque. Ñu reporté ko trois fois. Kooku moom moo xam tenant ak aboutissant yi nga xam ne bu bëriwul moo ko ci fekk. Léegi mu nëbb loolu dëxëñ ko, mais man professionnellement bu ma ko waxoon, du bëri. Parce que nag man du ma xool après. Li may xool mooy ni nga xam ne un sportif wala noonu la war a comporté woo.
Dëgg la.
Mais def na ko, bëri na, mais bi mu paree, bi ma demee këram dama fekk genou bi toll noo xam ne man sax dama tiit. Mun ma lii laa la moo mooy sama blessure bi ma doon nëbb. Entraîné wul ku xool yaramam te xam làmb. Te xam man j'ai 62 ans. Tollatuma fu may waxee lu naka su dul dëgg, te ci weeru koor laa nekk. Su fekkoon ne demu moom gis mu mel noonu, du ma ko wax. Ndax Gouye Gui jaral lu ma sama ku Genou bu garaaw la yoroon.
Kon genou bu garaaw la yoroon.
Ba pare genou boo xam ne yow mënoo flexionné.
Waaw.
Mënoo marche de canard, mënoo arrière. Kooku noo koy bëreeg Reug Reug, xale bu nekk en pleine forme. Ak potentiel bi Reug Reug am yëpp. C'est parce que train de vie moom moo ko xam. Loolu la ko bëree, pare na, dem na. Léegi nag, comme dem na États-Unis liggéey.
Waaw.
Li ma ko wax mooy leen rek mooy li nga def mi ngi mel ni takk jeeg bu mës ci sëy. Jeeg boo xam ne dafa sëy ba pare.
Waaw.
Ku tas, boo ko takkee weddi sa waxi morom la.
Dëgg la.
Saa boo egg fa waaj eggoon di nga xam ko wax dëgg. Sénégal yaa leen ni da ngaa feebar. Man xam naa ne da ngaa blessé. Yow sa retour moo war a wane ndax liggéeyoon nga wala déet.
Est-ce que Gouye Gui mën na ñëwaat au top de sa forme comme nu mu meloon?
Non, Gouye Gui ni mu meloon avant muy bëreeg
Reug Reug.
Siteu. Ni mu meloon avant muy bëreeg Siteu. Mais noonu moo gënoon a garaaw te kooku xaalis bu bari lañ ci investir, mu liggéey ci liggéey bu yéeme ba ñëw indi forme bi mu indi.
Gën a garaaw.
Mën na indi forme bu gën a garaaw bi mu indi woon. Loolu nag reste à savoir. Nan xaar mu ñëw nu xam ku wax dëgg. Bu ñëwee
Kon combat am ak Reug Reug xanaa da ko saraxe de.
Non, combat mag Reug Reug moom ni mu ko def sax man def ma yéem. Xam nga nag doo victoire victoire. Tous les moyens sont bons pour am victoire. Reug Reug daan na ko. Mën na daan sax ku dul Gouye Gui. Reug Reug mën na daan ku nekk ci làmb ji takk ngem, Reug Reug mën na la daan. Mais nag la vérité s'appelle Dieu.
Mais est-ce que mën na daan Sa Thiès?
Reug Reug. Déggoo man la amul mbër mu mënta daan ci këru àdduna. Muy takk ngem. Am na potentiel bu la daan.
Am potentiel.
Mën na daanu ci Sa Thiès. Parce que Sa Thiès xale la comme moom. Am doole comme moom. Am li mu am lépp Sa Thiès am na ko.
Dëgg la.
Làmb la moog Sa Thiès làmb la. Kenn ku ci ne mën nga daan sa morom.
Dëgg la.
Mais nag bu kenn sous-estimé Reug Reug.
Bu kenn sous-estimé.
Mais Gouye Gui moo liggéeyul lu daan Reug Reug. Boo bëggee dëgg.
Dëgg la.
Mais bu ñëwaatee, dinañ xam liggéey na woon wala liggéeyul woon. Parce que forme bi Gouye Gui indi fii ci làmb ji, koo ko xool. Fii boo xamee làmb, boo xoolee tànk mi sax war a xam ne kii mënta daan kenn tey.
Waaw, dëgg la.
Loolu mooy Yoonam mooy ni mu def nii, dem dëkk ñu liggéey.
Pour mu rebondir, fan mooy yoonam?
Sans vidéo, sans photo, sans dara. Liggéey faju ba wér. Liggéey ba ni ñëpp ñëw taxaw.
Dëgg la.
Bu ñëwee ku ko jël di nga xam ne am nga combat.
Pare ngeen may tendre la perche à Diène Kaïré?
Non, xam nga jeune espoir yooyu nga xam ne dañuy yéeg.
Waaw.
Noonu làmb liggéey la. Doole dëkkul ci nit. Boo prouvé comme wane na ay preuve am. Am na luñ cay fay loo xam ne da la koy jaral nga bëri ji nga làmb jaay la rek, amul rawante. Jaay la rek, ki bi kii jënd bu bëggee jënd day jënd. Produit buy jar nag moo gën nga dem daan Sénégal gépp te benn promoteur du la seet si wala kenn di wax say combat.
Dëgg la.
Nun mbër muy jar la ñuy bëre. Ñëpp bëgg a bëre ak nun. Liggéey nañ ci làmb.
Kon yow Promoteur bu la seet see dox sa diggante ak Diène Kaïré nga jël?
Ah non, bu fekkee fay na ci lu ko jar kay, wax dëgg Yàlla. Ci làmb la nekk de. Bu boobaa ci làmb la nekk de. Wax dëgg Yàlla jën di mbër. Jën mbër la, champion la.
Comment?
Waaw, ñun sunuy rakk. Gouye Gui ay rakkam dañ ko may chance.
Waaw.
Mu bëreeg ñoom, ay magam may ko chance mu bëreeg ñoom.
Dëgg la.
Làmb nag boo ci nekkee, ñooñu ñëpp presque benn génération la. Ay daanante la. Parce que làmb mbër mooy fay moromam. Bul sous-estimer mbër ba du ma bëreeg moom. Parce que mën nga koo raw. Mu nekk ci ay dynamique de victoire. Nga sous-estimer ko ne du ma bëreeg moom. Pëtax ñaari yoon. Boo ko soxlaa du la du bëreeg yow.
Seen ambassadeur muy Balla Gaye 2 nekk si tolof tolof, Balla Gaye 2 mën na ñëwaat?
Bu rafet, combat bi di ñëw ngay xam ba xam mën naa ñëwaatam déet.
Foo ko teg?
Waaw, Balla Gaye de du mag moo xam ne dem na ba yaram bi.
Mais li mu wane kon Bombardier, mbër bu jeexal la ko wan lay def wala?
Mbër bu jeexal, mbër bu liggéey liggéey ba des la.
Ah, dafa liggéeyul.
Jeexal ak liggéey bu des du benn. Bu ñëwaatee dinañ xam ne jeexalagul. Ñooñu jeexalaguñu.
Jeexalagul, Balla jeexalagul.
Non, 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 bu defee li mu war a def rek, nu xam ni Balla jeexalul.
Mais est-ce que Gris gënu ko feebar?
Ah, En tout cas ñoom ñoo bokk génération, bokk ñoom daal vraiment mën naa ni physiquement boo leen gisee nii, ñoom ñaar daal war na noo mën a bëre ndax ñoo bokk, xam naa ni ñoo bokki bagage daal.
Ngeen amaat beneen ambassadeur, Lac de Guiers 2, kenn du ko waxaale, loolu jaaxalu la?
Ah, kooku nag wax dëgg Yàlla moom jaaxal na ma. Ndax loolu moo lay won ne làmb dafa am jàngat buñ ci war a def.
Waaw.
Njàmb làmb njàmbaar mayewul combat. Làmb jafee daan mayewul combat. Lac de Guiers kenn wérantewul ni amul benn mbër bu ko gën CV ci làmb. Dafa def li mu war a def, daan daanaan yëpp. Bu demee ba làmb tëkku, war naa xoolaat nag comportement am ci làmb. Parce que xam nga làmb léegi daa am beneen tournure bu ci am. Mooy mobilisation. Làmb léegi comme amul sponsor. Promoteur bi kiy jaay kiy jënd la bëgg. Tey même bu fekkee par exemple yow sa aura demul noonu ci supporter yi. Man boo ma fayee, bu doon man la laa def. Dama dinaa jël sama xaalis jënd ci loo xam ne nit ñi dinañ ma topp ma wane.
Kon étiquette bi ñu koy collé ne dafa défensif ak du mobiliser moo ko dal.
Mais loolu rek mooy problème bi. Du leneen, Lac de Guiers moo gën a jafe daan ci làmb ji. Boo ko bëggee duma mu duma la. Boo ko forcé ci bëre mu daan la. Du làmb loolu lañ ci bëgg. Jafee daan ci la mën a bëre di commencé moo dal Lac de Guiers. Suñ koy waxal kay mooy kiy jaay moo bëgg kiy jënd. Ki nga xam ne mooy bailleur moo bëgg làmbam. Su ko joxee pour mbër mi. Mbër mi mobiliser ko li mu toll. Tey am na ay mbër yoo xam ne dañ leen di xëccoo, ay xale yu ndaw. Di leen fay xaalis boo xam ne yóbbu nañ leen grand combat te matuñu grand combat.
Dëgg la.
Mais tey lu leen ko yóbbu? Public dong leen fa yóbbu. Tey boo déggee naan la ay ñoom Liss Ndiago, ay boo yooyu ñuy tudd ay Ada Fass, ñooñu tey promoteur boobu foo leen teg gaa yi xëccoo leen.
Dëgg la.
Mais xam nga ñooñu mën noo yëngal Lac de Guiers ciy nelaw.
Léegi pour terminer, lan ngay wax Gouye Gui pour terminer?
Guy gi.
Waaw, loo koy yóbbante?
Li ma koy yóbbanti daal mooy li ma koy wax chaque guddi. Sénégal nga ameel bor ak say supporters. Ñëpp nee na da nga leen a yeb. Comme ñëpp nee na da nga leen a yeb. Ndax méforme bi nga indi. Liggéey ba boo ñëwaatee taxaw. Buñ la xoolee jarul werante. Jarul waxtaan. Maa ngi liggéey, wax ju yàqu la, boo taxawee sumeeku rek nga xam ne yaa ngi liggéey.
Jërëjëf.